Ci diwaanu Touba ñu ngi leen di nuyu waa Feeling Dakar yëpp. Di nuyu Sénégalais yëpp, diaspora Sénégal, national, international. Di xam ne wax dëgg Yàlla, comme ni ngeen di wax, li ngeen gis fii ci Touba, di diwaanu Touba Mbacké, li ñu fi gis moom mosuñ koo gis ci ay élection. Ndax fii mu toll nii, maanaam askan wi, population Touba dañoo génn massivement, góor ak jigéen. Malgré que koor gi métti na, tàng na, waaye teewul nit ñi ñu ngi ci rang yi. Fii may wax nii ci bureau boulevard Kër Serigne Ñaan Diop. Mu ngi fees dell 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 ci suba ba tey, nit ñaa ngi wote. Ah, buñ ne day manqué, day nit ñi jeex rek, nit ñi gën a génn. Ci loolu day waral, day wane ne askanu Sénégal, maanaam seen démocratie, maanaam yitteel na leen. Bu du nekkul nag da nga koy gis, waaye da ngay toog ba mu jot Sénégal yi wan la ne la ñun suñu démocratie duñu ko caaxaane. Li as génn ci aw askan fii ci Touba tey, mosuma ko gis ci élection ba ma dana gis élection ba tey, muy fii ci centre sa kër Serigne Ñaan Diop, ci Ndodi, Mbacke Bari, Madiana, Daaru Xudoos, fépp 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 askan waa ngi taxaw te gëm naa ne duñ mën a wote ñëpp. Waaye léegi sant Yàlla bu baax rek, mooy am solo guñ solo suñ jox élection yi. Moom laa gis ci li ma gis daal. Mooy askan wi am nañ solo suñ jox réew mi ak tànn seen njiitu réew.
Kon Ibrahima, dafay mel ni que askan bi jot nañu dégg message bi nga xam ne kat jot ngeen ko jottali bu campagne bi dooree ba léegi.
Waaw, dégg nañ ko. Xam nga, maanaam askan wi dafa am ay masse silencieuse boo xam ne ñoom bokku ñoom ñi ne ci kaw di wax ak ñi nga xam ne dañuy génn di manifester ci mbedd yi. Ñoom dañoo yor xam seen responsabilité yoo xam ne nii bés bu tànn jotee rek ñoom danañ ne lii lañ bëgg te wane nañ ko tey. Comme la fi Sidy Lamine Niass doon wax rek, askan wi ñoo moom réew mi, te askan wi bés bu ñu taxawee ne réew mi fii lañ ko bëgg a ñëwee, réew ma dina fa jëm. Loolu nag askan wu maanaam wu miir woo xam ne ay patriote lañ, bëgg seen réew, noonu la ñuy doxee. Maanaam saa bu réew mi naree jaxasoo rek, li ëpp ci askan wi danañ génn wane ne ñun bëgguñu. Ba tax na biñ dàqee élection yi, coow li bëri woon na, waaye am na ñeneen ñu nekkoon ci suuf dañ doon xaar bés bii. Bés ni ko tey daal ëppoon naa dàq, ëppoon naa ñu naan dañuy randal ay élection. Loolu nag suñ élite politique yi, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, war nañ ci bàyyi xel, di bàyyi xel askan wi ñu jiite. Askan wi, askan woo xam ne askan wu responsable lañ yor, doon ay kilifa ci bëgguñ yàq réew mi, waaye ñi ko jiite ñoom yàq réew mi ak seen njëriñ, duñ bàyyiwaale xel askan wi ak ba néew ji doole yi nga xam ne ni fu ñu toll rek ñu ngi bàyyi xel ci seen kàddu, mooy baat, mooy seen wot bi nga xam ne moom lañ yor, fu ñu toll ñu ngi ciy bàyyi xel. Di wax nag koor gi métti na, tàng na lool, waaye bu kenn xaddi, Sénégal yëpp nañ taxaw, maanaam def seen devoir. Tey am réew la ñuy dénkaane, muy dañ koy dénkaane 5 at, 5 at la ñuy dénkaane Sénégal tey. Kon nag loolu jar na ñu fanaan fi sax ba kenn ku ne li la naqari ci dund mu seer beeg, ñàkk liggéey beeg, dëkk bu métti beeg lépp, nga wane sa bopp, nga wane ko tey, nga xool kenn loolu nga dénk ku réew mi. Ku doy nag, ku réew mi tànn nag, nga la ñu muy ñaan ministre de l'intérieur ak Sénat ak DGE muy Thiendella Fall, ñi nga xam ne ñi ñoo yor maanaam li organiser élection yi, nañ fexe ba li askan wi bëgg buñ ko wëlbati wax leneen. Lépp lu askan wi génn ci urne yi, nañ am ak mat gu mat sëkk ak maanaam responsabilité ak maanaam sagesse, wane ko ni conseil constitutionnel defee ba élection yi am tey. Nañ fexe ba lépp lu génn ci urne yi rek nañ ko wan ne askan wi kat lii lañ wax buñ bëggee jàmm ci réew mi. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ci jàmm topp.
Ok Ibrahima, naka nga gisee, allo?
Waaw.
Naka nga gisee Bara Dolly mi nga xam ne dafa wate ba pare jël kàddu ñu koy yuuxu?
Waaw, Abdou Bara Dolly nag moom dama koy bàyyil sant bu baax, di ko bàyyiloo xel ci ne politique dafa war a am ànd ak maanaam doon kilifa. Bu fekkee ne da nga ne yow da nga ne kilifa nga ci dëkk bi wala kilifa nga ci réew mi, waroo di dugg ci yenn yoo xam ne tey day tax nit ñi xeeb la, ba nit ñi tax nit ñi yow kon xam ne nit ñi mboolem li nga daan wax ci askan Touba maa mel nii, Touba mel nii, ba ma nëpp di génne yeneen wanin. Loolu Cheikh Abdou Bara Dolly rafetul ci moom, ndax maa ngi dégg mu ngi am fële ci coow fële ca Tindóori, jàppante fa ak ay nit bañ koy ba nar faa indi coow, te Sëñ Muntaxa bëggewu ko noonu. Li taxoon Sëñ Muntaxa bëggul ñu def politique ba naroon dàq élection yi ren, xeet yu mel ni Cheikh Abdou Bara Dolly nii ak saa dagga moo tax. Ndax fi mu toll nii bi état bi defee ma ñaan ba ne sëñ bi damaa bëgg ñu may ñu organiser élection yi, kon nag waroon nañu jox war ma Sëñ Muntaxa, jox ko war ma dëkk bi ba kenn du fi yëngal dara.
May Sénégalais yi ñu génn, góor ñi jigéen ñi génn ndànk dem wote ji, tànn seen jiitu réew. Ku ñu tànn, askanu Touba ay Sénégalais lañ, am droit du wot, am droit ndax dañuy fay impôt. Kon nag seen bés bi nga xam ne war nañoo wote, kenn warut a xajamal seen électeur. Cheikh Abdou Bara Dolly daal maa ngi koy di ñaawlu li mu def lool, ne ko nag war na jox war may Touba dëkk bi. Te politique maanaam li Yàlla bëgg, li nga xam ne nii Yàlla yonent bi bëgg na ko, Yàlla bëgg ko, mooy képp ku ci dugg pour jëriñ askan wi la, waaye du pour lor askan wi. Te it mën naa dem ba jéggi ci fu mu ko foog wutoon, ndax élection yii moom Bara Dolly ak ku mën a doon, askan wi dañ cee caaxaanut te maanaam ministre de l'intérieur ak police ak gendarmerie danañ ci def liñ ci war a def. Bu ca noppee itam askan wi ñoom danañ taxaw bés bu ñu xamee ne police ak gendarmerie am na fu ñu la teg ba mënuñ laa jaarale yoon, askan wi danañ taxaw jaamar la ko yow. Ci loolu bëgguñ ko am ak yow Serigne Abdou Bara Dolly ak Cheikh Abdoulaye Seck Sadaga, bëgguñoo yëg ak yéen foofu ci fii ci Touba.
Ok.
Bëgguñoo yëg ak yéen foofu. Buñ sañoon daal dañ koy politique bu set bu sell. Ndax weeru koor lañ nekk di ay jullit, nit ñi sonn. Kon nag bu fi kenn indi yenn coow.
Ok.
Maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm.
Waaw Ibrahima, ñu gis ne ab diir sa yaa ngi woon ci kaso gi, bi nga génn ak léegi sa kàddu bëriwul, lu waral loolu?
Waaw, xam nga bi may génnee ci kaso bi Yàlla dafa dogal dafa jege élection yi lool, te it boo génnee mbokk yeeg am di jàmm yeeg xarit yi ñëw di la seet si, du tax du la mën a may nga taxaw di maanaam amaat yeneen activités yi. Moo taxoon ma wàññi samay activités yu bari ci wàllu yëngu-yëngu bi. Benn yoon laa fi génn gum di jëli Bassirou Diomaye. Bi ma génnee tam seet si sama mbokk yeeg ak am di jàmm yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci kër yi ma seet si, looloo taxoon, waaye du dara. Maa nga fa ma nekkoon.
Ok.
La ma doon bëgg démb laay bëgg, la ma doon bañ démb laay bañ. Bëgg lu baax ak bañ lu bon ak yéene Sénégal am jàmm rek ba ca laa nekk ba tey.
Sa teg loxo bi nag nga ko dundee ci kër Ousmane Sonko, ñëw ñu teg loxo yóbbu la kaso, nga tëdd nga fa ay weer yu yàgg yàgg, naka nga dundee loolu?
Waaw, xam nga rek maanaam daf ko Yàlla da koo dogal rek jaarale ko ci loxol Macky Sall ak ñun ko àndal rek, ndax ab dogal moom Yàlla ma koy dogal daa am fu mu koy jaarale. Tëdd nañ fa atam at ak juróom-ñetti fan, un an 8 mois lañ fa tëdd, ndax maa ngi fa duggoon mois de mars, 16 mars 2022, maa ngi génn defe naa le 19 mars, mu doon at ak lu topp. Fa laa woore ñaari, fa laa ume ñaari koor yëpp, waaye loolu lépp ak jaamu Yàlla rek laa ko doon defee, ndax Sénégal tax ma koy defee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen masawu nag. Waaye nag am naa xel mu dal lool ak sant, ndax fa ma bàyyi woon Sénégalais yi, bàyyi fi patriote yi, ba ma dikkee damaa fekk ñu taxawaat rek continuer xeex bi. La Sëñ Muntaxa Mbàkke doon wax naan kalimatullahi al ulya, kàddu Yàlla gi bu mu laal suuf mukk. Fu ñu jàppee ñenn, fu ñu téye ñeneen ñi rek nañu njëriñ jóg jàpp, ndax Sénégal jar na ko.
Ok.
Waaye sant nañ baax, kaso bi métti na, waaye ab Sëñ Tuubaa am na juróom-ñetti at ci kaso bi, ñu ànd ko ci loxoy tubaab yi ba indi xéewal yi yëpp, Yàlla fay ko noonu. Yonentu Yàlla Yuusufa dugg na kaso. Ci wàllu politique Nelson Mandela tëj nañ ko 25 at. Dégg nga, maître Abdoulaye Wade dugg na kaso. Kon nag ñun ñu xeebu ñi nga xam ne nii président Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen dugg nañ kaso. Te kaso la bon rek mooy nga dugg fa ci lu baaxut, wala nga dugg fa ci def naka su noonu, te loolu Yàlla musal nañu ci. Waaye moo tax alhamdulilahi rabbil alamin rek. Nañ ñaan Yàlla feek suba ak jàmm élection yi yem feek ñu di jàllale ko ci premier tour, ku Sénégal yi tànn ñu xam ne loolu mooy kii ci Sénégal, ñu dellu ci liggéey bi, ndax dund bi seer na, nit ñi sonn nañ, baykat yi sonn nañ, Sénégal am na ay jafe-jafe. Kon nag politique moom dañ ko war a jeexal mu jeex benn yoon.
Bi nga génnee ba léegi jot nga gisee ak Ousmane Sonko? Ku bu daan faral di génn dañ koy gis sa wet yooyu, jot ngeen gisee?
Waaw, jërëjëf, alhamdulilah. Bu ma génneeg léegi nag jotu gu maa gisee ak moom. Ndax moom bi muy génn man maa ngi ci kaso bi, moom defe naa dafa génn ba mu am juróomi fan ñu door a génn ñun. Moom génn na dem daal di génn rek enchaîné nekk ci campagne bi moom président Ousmane Sonko, ndax xam nga rek maanaam yëf yi dafa jege. Ba fii muy wax ne démb ci ngoon la door a jóge fi dem Ziguinchor, boobu ak léegi nag amagu mu jotee gisee ak moom, waaye ñun dañoo génn rek nekkaat ci waar wi liggéey.
Jërëjëf.
Dañoo génn rek dellu ci waar wi liggéey, ndax loolu rek mooy l'essentiel bi quoi. Bu ñu génnee rek, saa buñ dalloo rek nañ delluwaat ci waar wi.
Incha allah.
Waaw, noonu lañ ko doxalee daal, moo tax gisee ko, waaye xam naa ñun ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, defal ñu jàmm rek. Bu élection yi jàllee danañ gisee ak Sénégalais yëpp, ndokkale Sénégalais yi, sant leen, gërëm leen. Maa ngi sant nag yéen journaliste yi, presse bi, na ngeen bàyyi seen xel ci tey, bisu tey bi bisu particulier la, na ngeen jël seen responsabilité yéen presse bi, surtout presse en ligne bi, bu leen kenn manipuler.
Lépp lu génn ci dëggu, ci lu leer, bu leen ci dox. Benn presse bu mu leen teg pression. Li génn ci urne yi, Sénégalais yi wax ko, bu mu fexe bu leen wax leneen. Képp koo xam ne ni jël nga say responsabilité wax leneen lu bokkut ak li askan wax, lu xew ci réew mi, yow yaay responsable. Yéen presse bi, da ngeen jël seen responsabilité. Ñu ngi leen di mettre en garde, di leen alerter. Réew mi ñeen yéen a ko bokk. Bu jàmm amee jàmm, ñun ñëpp ko bokk. Yéen ak journaliste yeeg moment yi ak kilifa yeeg politiciens yi, ëppale wuñ ci réew mi, ëpp ñu ci responsabilité. Kon nag maa ngi yéen presse bi.
Jërëjëf.
Presse nationale, internationale, na ngeen fexe ba bu leen kenn manipuler. Li wax leen li ngeen gis. Bu mu féete ci pouvoir, bu leen féete ci opposition, lu am rek wax leen ko. Lu ne lii moo am rek wax leen ko, bu leen ci tricher, bu leen jox da yàq, bu leen yokk, bu leen wàññi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa Feeling Dakar yëpp.
Jërëjëf, merci. Jërëjëf Ibrahima Gueye nay leer la ngeen ràññee ko bu baax, xam ko également ci wetu Ousmane Sonko. D'habitude bu daan génn moo daan ko toog di ko ñaanal ak yooyu, moom mi nga xam ne rek moo di Ibrahima Gueye na leer, ñu koy jaajëfal lu baax. Actuellement nag mu nga ca diwaanu li nga xam ne moo di Touba di amal li nga xam ne moo di votam boobaak léegi. Également je pense que amalut benn sortie boo xam ne bu am doole la. Donc dégg nga li nga xam ne moom la wax que ne temps bi gàttoon na trop te mu ngi woon ci liggéey bi. Maa ngi doon ko junj tout à l'heure que ne Khalifa Ababacar Sall moom it jot na daal di def li nga xam ne rek moo di devoir civique am fële ca école Grand Yoff 2. Moom nag ginnaaw ba mu génnee ci boobule vote, yenn ci ay kàddu rek la daal di xamle. Yooyu la kàddu nag dañ ko fas yéene daal di faram-fàcce, tënk ko ci wolof ba ñëpp mën ci jotee. Moom nag nee na ce 24 mars, jour de respiration démocratique, nous soulage du 3 février qui fit une tache noire dans l'histoire politique de notre pays. Moom nag mi ñëw di jàpp ne daal tey bés bi bés la bu am solo te bés la boo xam ne it Sénégal dina siggiwaat te day wane ne Sénégal dëkk la boo xam ne am na démocratie ak lépp li nga xam ne rek day wéy di ànd ak moom. Te tey Sénégal yu bëri dinañu aaf, dinañu siggi ci vote bi nga xam ne rek jot nañu ko dal di amal. Moom Khalifa Ababacar Sall toujours rek muy wéy di xamle que il s'agit à partir de ce jour de construire un nouveau Sénégal, un Sénégal radieux. Moom nag nee na daal tey jii di 24 ci weerum mars, Sénégal si la fas yéene daal di bàyyeekoo baax ba faw. Mu doon ay kàddu yoo xam ne rek jot na ko daal di yëkkati. J'exhorte les électrices et les électeurs à se mobiliser contre toute velléité de fraude et de manipulation de scrutin signalée dans certaines parties du pays. Moom nag ne daal na askan wi taxaw taxaw tem pour jëpp loo xam ne rek dafa xeetoog wàllum sàcc ak wàllum hold-up électoral. Mu doon ay kàddu yoo xam ne rek jot na ko daal di xamle moom Khalifa Ababacar Sall. Yemul foofee nag, waaye moom Khalifa Ababacar Sall moomee mu ngi wéy rek di yëkkati ay kàddoom. Nee na daal incha Allah, grâce à la confiance des Sénégalais, je serai le prochain président de la République du Sénégal pour servir l'intérêt exclusif de la nation. Moom Khalifa Ababacar Sall ci ab bataaxal la ñu ko daal di xamle noonee ginnaaw bu mu voté ba léegi. Moom nag ci fàttali mi ngi voté ca école Grand Yoff 2 la daal di voté tey jii. Mu doon ab mbooloo mu takk moo xam ne jotoon nañu ko daal di topp ak taskati xibaar yi. Mu sol ab mbubb bu weex probablement, comme élection ni ñu koy amalee fii ci diwaanu Sénégal. La plupart ci candidats yi ci noonu la ñu ko fas yéene daal di amalee. Mu doon ay kàddu yoo xam ne moom Khalifa Ababacar Sall jot na ko daal di yëkkati ginnaaw bu mu daal di amalee li nga xam ne rek moo di ab votam. Donc certainement mu doon ay kàddu yoo xam ne jot na ko daal di yëkkati bi mu voté ba pare. Anta Babacar et les autres également, ñoom Déthié Fall mi nga xam ne sax, si je me trompe pas, ci diwaanu Thiès foofu la waroon daal di voté, moom it yëkkati na ay kàddu. Xam naa du ñàkk incha Allah dinañ ci daal di dellu soit ci kanam tuuti ci nu mu gën a yaatoo. Mu ngi noonu, xam naa rek peut-être ñu ubbiwaat ligne bi, jël quelques intervenants. Ah, xam naa on sera tout au long de cette journée avec vous certainement pour ci lu soxal li nga xam ne rek moo di wàllum xibaar. Pour l'instant nag jàppal ne vote bi moom mu ngi am ci nu mu waree. Tout à l'heure sax gis naa ne benn insolite am na ca diwaanu Ziguinchor, benn soxna suñ ne daal dafa vote, jël carte d'identité dugal ko ci wàllum urne bi. Loolu nag xam naa day wane que rek ba léegi daal am na Sénégalais yoo xam ne xamuñu naka la ñu voté. Moo tax il faudra faire des programmes dans les écoles et tout, di jàngal nit ñi naka la ñuy voté et comment ça se passe, parce que parfois nga dégg ñu ne bulletin nul. Pourquoi? Parce que kat dafa tëj enveloppe bi, wala peut-être nu mu ko dugalee baaxul, wala mu dugal ñaar ci ay bulletin. Loolu moom je pense qu'il faudra faire justement des renforcements, parce que apparemment sax da ngay faral di ko gis ne mbir mi dafay faral di bëri bu bëree bëri. Selon également li nga xam ne moo di suñu ay confrères yu Las News, ñu ngi xibaar que ne pas d'influence, pas grande d'influence à l'école Mor Fall de Grand Yoff qui compte 15 bureaux de Et pas de président de centre. Voilà, mu doon am xibaar boo xam ne rek joxe nañu ko waa laas boobee. Xam naa du ñàkk ne incha Allah dinañu ko dal di yaatal, vérifier ko ci nu mu gën a yaatoo ci par rapport ak xibaar boobu nga xam ne rek jox nañu ko. Pour l'instant, il paraît que ñiy voté it bëri nañu trop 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 trop. Xam naa rek peut-être ñu jël yenn ci intervenant, le temps aussi peut-être ñu xoolaat si on peut avoir d'autres réactions ci fi ñu toll nii. Salaamaaleykum.
Allo Bamba.
Salif, na nga def?
Bamba, ça va?
Ça va très bien, merci.
Bamba, sunu consulat bi li muy def métti nañ trop.
Ah, lu xew foofu?
5 kilomètres de 5 kilomètres ngay rang, 5 kilomètres pour nga ñëw voter si.
Waaw, gis naa rang bi, gis naa rang bi.
Salle terrain basket. Salle terrain basket pour population sénégalaise yi nekk Paris yëpp mun nañu. Et puis centre ville ama foo gaar sa oto. Ah. Ah ah, lii du yoon, lii jaarul yoon quoi. Sénégalais yi ak Sénégal ni mu toll ci France, mënuñu am salle bu ñu dem di bu ñu defee élection présidentielle. École yi nekk fi, mënuñu am fu ñu ko def jee dimanche, mënuñu louer benn lycée. Ah, li ñaaw na ci Sénégalais yi quoi. Lii moo leen wan ni gars yi dañuy saboter carrément élection yi France quoi. Li du yoon. Te dans toutes les régions Europe nag léegi loolu la gars yi wax, benn département yi daal ñoo xaw a tane ndax libre.